Président
19h15, jàppal 9, jàppal 9h13, 13.
Doy waar la on débat léegi lañ nekk assemblée nationale ba tey ba gis ay gendarme tey ñu ngi ci biir bëgg def assemblée nationale. Loolu day nekk loo xam ne doy waar la. C'est premier jour boo xamante ni ci la liggéey war a commencé seen liggéey, te ci liggéey boobu ci lañ war a
19h13.
Léegi nag coow laa ngi noonu, gendarme yi. Léegi nag coow laa ngi noonu, gendarme yi fii laay taxaw, c'est le maire tamit le député gendarme wàcc na. Ahmed Aïdara tamit yéeg na. Abbas Fall sànni na kees, sànni na kees ci table, kees la sànni. Guy Marius Sagna taxaw na ci kaw table. Guy Marius moom tamit taxaw na ci kaw table bi. Lii kenn musu ko gis, une première wala bokk loo xam ne yàgg nañ ko gis ci Assemblée nationale. Tey gis nañu beneen xar kanamu Assemblée nationale, gis nañu beneen xar kanam boo xamante ni lii xaaroon nañ ko. Guy Marius Sagna gis ngeen noonu taxaw ci kaw table bi. Gis ngeen Guy Marius Sagna ci kaw table bi la taxaw. Léegi table bi la taxawoon, léegi wàcc na. Yeneen gendarme ñëw nañu en renfort, am nañu ñëwaat en renfort. Mbokk yi, gis ngeen une première, la 14e législature. Tey ñu ëpp ko pour installer le président ou la présidente de l'Assemblée nationale. Coow li nag bi ñu commencé vote bi à 18h11, dinañ ko bloqué waat à 18h10 wala 14 minutes. Léegi nag gis ngeen la les députés, gendarme yi ñëw nañu, taxaw nañu. Am na ñoo xamante ni taxaw nañu ci wetu ñoom Barthélémy Dias. Dafa mel ni kii lii moom ñu xool rek lan la ci loi wax ak li nga xam moom mooy ay texte Assemblée nationale. Gis ngeen Barth moom ak Abass Fall bu Yewwi Pastef ñoo taxaw noonu ci kanam. Yeneen gendarme yaa ngi ci suuf, gis ngeen yeneen député yaa ngi suuf. Ña toogoon moom ña nga nee toog rek, ña toogoon ñu bëri ña nga nee toog rek, jàpp seen ñaambur, jàpp seen sant, bougé wu ñu, dañuy toog rek di seetaan. Quelle Assemblée nationale boo xamante ni askan bi ñëpp ñi ngi doon wax dañu bëgg assemblée de rupture, assemblée boo xamante ni coowee daan gis, xuloo yeeg xeex yi bëggatuñ koo gis. Tey gis ngeen tey li fi xew. L'opposition a résisté, l'opposition am na lu mu doon défendre tey, jàkkaarloog la présidente de la séance, te loolu du fi amee. Am lu ñu doon défendre, am lu ñu doon jooytu, am lu ñuy bañ. Léegi nag biñ dem ba benn moment, présidente bi ne dem leen ngeen toog, après ma tontu leen, gars yi bañ.
À un moment donné ñu gis gendarme bi ñëw dugg ci biir hémicycle Assemblée nationale, bëgg a delloo député yi seen place. Gars yi ne du fi amee. Léegi nag nee nañu teg ñu ngi taxaw, gendarme yaa ngi taxaw di xool. Abass Fall la ñuy expliquer benn gendarme, moom it ña ngay def ay explication. Abass Fall de Pastef, Barthélémy Dias mi ngi noonu ci wetam, moom itamit mi ngi rango charpam vert jaune rouge bi di def ay explication. Quelle Assemblée nationale buñ nar a gis ren? Wéer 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 wéer. Oh,
La cohabitation commence.
La cohabitation commence, hein, vraiment, hein. Léegi ñu ngi toog léegi nag, population sénégalaise, les citoyens yi nga xamante tey ñoom ñoo voté woon, tey ñi nga xamante ni voté nañu le pour et le contre, ñi nga xamante ni ñoo voté Benno Bokk Yaakaar, ñi voté Yewwi Wallu. Tey ban observation ngeen di am tey ci ouverture Assemblée nationale, démarrage 14e législature bi, tey ba ay gendarme dugg ci biir Assemblée nationale? Est-ce que lii tey xaaroon nañ ko? Est-ce que lii tey moom la ñu war a gis ci Assemblée nationale? Est-ce que lii la ñu bëgg léegi ci suñu réew? Lii la ñu bëgg ci suñuy institution? Lii la ñu bëgg ci barab yi nga xamante ni fa la ñuy jooyalee li nga xam moom mooy bëgg-bëgg askan bi, ay jafe-jafe askan bi? Tey ñu dem ba ay député yoo xam ne dem bay xeex di xuloo depuis ci suba ba tey, voté benn poste nekk loo xam ne lu jafe, ba ay gendarme dugg ci biir, ah, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ah, voilà, léegi nag dañuy bàyyi rek.